Xale bu jigéen bu ma doon doxaan daf may teg pression pour ma takk ko, te su ma ko takkee sama jabar dina ma ñaan baat. Salaamaaleykum, ay conseil laa soxla waaye bëgguma kenn juge ma. Maak sama jabar sëy nañu ay 15 ans. Si famille bu bari doole la jógee. Papa moo ñu tabaxal sax kër bu ñu nekk nii. Teg si di ñu dimbali maak sama mbokk yi. Dem na sax ba ubbi benn boutique tissu teg ma si pour ma amal dara sama bopp. Ñoom daal ñu baax lañ te xeebuñu kenn. Benn bés si sama boutique bi laa gis si benn xale bu jigéen bu rafet. Après ñu commencé di génn ndànk-ndànk ba ma xamanteek waajuram yi. Xawma lan moo ma daloon, mais dama leen doon fen. Di leen wax ne maa moom boutique bi, di leen jox ay teraanga, fayal leen chauffeur. Dem naa sax ba wax leen ne appartement yi sama jabar di tabax pour suñuy doom maa leen moom. Ñuy wax may jaay rëy naan ko su ma ko takkee si appartement yi laa koy yóbbu mu sëy pour mu bañ a am problème ak sama jabar ndax du nangu wujje. Léegi moom ak mbokkam yi ñu ngi may teg pression pour gaaw a dagane suñu diggante. Xawma nan laay génnee si situation bi. Sama jabar moom xam naa ne su yëgee lii dina ma ñaan baat, ndax balaa ma koy takk la ma xamal ne du nangu wujje. Te su ko mbokkam yi xamee dinaa rus trop. Même sama waa kër yi suñ ko yëgee dinañ ma mere lool. Pour gagner temps dama ne ndaw si samay waajur laay naxante ndànk ndax bëgguñu sëy bi. Mais moom day insister pour xamanteeg ñoom.